Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'na wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'a. Amma ba'd. Waa ñu tàmbali suñu téere bi, mooy duruusul lugati al arabiyati li gayri naatiqiina biha, mooy duruus yi nga xam ne day jàngale wàllum langue arab. Mooy langue arab. Langue arab nag, buñ ko waxee fii, moom day dugal ñetti mbir ci téere bii nii. Mooy day dugal li ñuy wax al adab, mooy luga bi, mooy baat yi, li muy tekki, vocabulaire. Aussi day dugal grammaire bi, day dugal grammaire, mooy li ñuy wax naxwu. Aussi day dugal li ñuy wax sarf. Sarf da koy dugal, moom mooy conjugaison. Mais bu dee nag ci un bi nii, li muy gën a yitteewoo moom mooy baat yi, li muy tekki, mooy boo buggee wax lii nga xam ne nii lañ koy waxee, loolu lay nekk di jàngal ci un bi. Léegi nag téere bi nekk ñetti tom, ñetti tom la, mooy durusu luga al arabiyya li gayri naatiqina biha, ñetti tom la. Dafa am un, am deux, am trois. Waaye nag am na ñoo xam ne dañ ko xaaj ci ñeenti tom. Ñeenti tom mooy un, deux, trois, quatre. Mais li nekk ci ñeent yi moo nekk ci ñett yi. Waaw, li nekk ci ñeent yi moo nekk ci ñett yi. Kon bu njëkk da doon nekk ñett, mais nag jamono ji ñëw na ba ñu koy xaaj ba ñeent. Ala kulli xaal, moom lañuy jàng ni, téere bi moom lañuy jàng ni. Mu tàmbalee, mën nañ bañ a yaatal bu baax, ñu tàmbalee rek ci ad darsul awwal. Mu ñëw, boo ñëwee ci page 5, mu ne ad darsul awwal, mooy dars bu jiitu bi, mu lay jàngal haada. Mu ñëw mu ne haada baytun, lii kër la. Haza masjidun, lii jàkk la. Haza baabun, lii buntu la. Haza kitaabun, lii téere la. Haza qalamun, lii bik la. Haza miftahun, lii caabi la. Haza maktabun, lii table la, mooy bureau la. Nga ne haza sarirun, lii ab lal la, ab lal. Haza kursiyun, lii ab chaise la. Kon loolu mooy li mu indi ci dars yi. Kon boo xoolee, haza daf ko fi répété lu bari. Léegi haza daa am lu ñuy expliquer ci moom tuuti rek, mooy kañ nga ñame jëfandikoo haza, mooy kañ nga ñame jëfandikoo haza. Dañ lay ne bu ci jiitu, haza day joxoñ. Loolu mooy benn mbir, haza day joxoñ. Kon haza boo soxlewee joxoñ ci nga koy utiliser, mooy boo soxlewee wax lii wala kii, lii wala kii, mooy boo soxlewee joxoñ ci ngay jëfandikoo haza. Waaye nag haza boo koy jëfandikoo ci joxoñ tam, foofu mu nekk mbir boo xam ne dafa jege. Xam nga képp kuy joxoñ, li ngay joxoñ day nekk lu jege wala mu nekk lu sori. Nga ne lii bu dee lu jege la, nga ne lee bu dee lu sori la. Mais nag haza, xamal ni li muy joxoñ dafa jege, moom nekkul lu sori. Boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi moom, haza li muy joxoñ benn mbir lay nekk, mooy li ñuy wax mufrad ci arab. Mufrad mooy loo xam ne benn la, mooy moom la ñuy wax singulier. Kon benn mbir lay nekk. Kon xamal ni haza du joxoñ lu bari, du joxoñ loo xam ne ñaar la, mais benn mbir rek lay joxoñ. Kon loolu mooy ñetteel bi. Beneen bi, lu muy joxoñ, maanaam dafa nekk lu ñu góoral, dafa nekk lu ñuy góoral, mooy masculin, lu ñu góoral. Kon du nekk pour lu ñu jigéenal. Kon haza toujours boo koy joxoñee, pour lu ñu góoral la. Gis nga, kon yii moom moo yii mooy li mu indi. Ñu dolli ci beneen, ñu ne dañ koy joxoñee ci loo xam ne dafa am xel ak lu amul xel. Mooy haza day nekk pour lu am xel ak lu amul xel. Lu am xel, lu mel ni nit, nga ne haza muhammadun, kii Muhammad la. Lu amul xel, lu mel ni téere, nga ne haza kitaabun, lii téere la. Kon loolu moom mooy tënk ci haza. Mu ñëw ci page 6 bi, mu ne ma haza, mu ne lii lan la. Gis nga, mu ne ma haza, lii lan la. Mu ne haza baytun, lii ab kër la. Léegi ma haza bi, lii dafay laajte quoi, mooy maa bi, xamal ni ci li ñu amagum foo ko gis day laajte, waaye nag du fépp. Maa bi kon day laajte. Moo tax mu ne ma haza, lii lan la. Mu ne haza baytun, lii kër la. Mu ne ko a haza baytun, ndax lii kër la? Mu ne ko naam, waaw. Haza baytun, lii kër la. Naam bi mooy tekki waaw, Mu ne haada baytun, lii kër la. Mu ne waat ko ba tey: maa haada, lii lan la? Mu ne ko haada xamisun, lii ab xamis la, mooy ab semise. Mu ne ko a haada sarirun, ndax lii lal la? Ndax lii lal la? Mu ne ko laa, déedéet. Haza, lii kat, kursiyun, maanaam siis la. Kon a haza sarirun, a boobu mu indi, xamal ni tam a bi danga koy utiliser pour boo waree laajte. Xam nga boo nee haza sarirun mooy lii lal la, lii lal la. Waaye boo bëggee laajte, a bi rek ngay dugal. A haza sarirun mooy li muy tekki mooy ndax lii lal la. Mu ne ko laa, déedéet. Laa bi tamit day dàq. Laa bi moom ñun ñëpp xam nañ ko. Laa, déedéet. Haza, lii kat, kursiyun, ab siis la. Mu ne ko a haza miftahun, ndax lii caabi la? Mu ne laa, déedéet. Haza qalamun, lii de bik la. Mu ne ma haza, lii lan la? Haza najmun, mu ne lii ab biddéew la. Kon page 6 bi jeex na. Léegi boo ñëwee ci beneen page bi, ay exercice la. Lii moom nit ki moo koy defal boppam. Ay exercice la, nit ki moo koy defal boppam. Day ñëw di la laajte ne la ma haza, nga tontu, nga xool lii lan la. Nga ne ko exemple, nga tontu nga ne ko haza miftahun. Mu ñëwaat mu laajte waat la ma haza, nga tontu ko, nga ne ko haza kitaabun. Mu laajte waat la ma haza, nga tontu ko haza qalamun. Mu laajte waat la ma haza, nga tontu ko haza baabun, ba mu jeex. Nga ñëwaat ci suuf tamit noonu, mooy a haza baytun, mu ne ndax lii lal la, wala boog ndax lii kër la? Nga xool, bu dee kër la nga ne ko naam, haza baytun. Bu dee du kër nag nga ne ko laa, haza masjidun. Gis nga yeneen yi tamit noonu nga koy defee. Naam. Kon yaakaar naa mën nañ yam foofu ci dars bi, mu bañ a gudd, incha Allah. Wal ilmu inda Allah.